Ayca, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24. À chaque fois mbégte la ñu ànd ak contentement di leen présenter li nga xamante ni mooy suñu émission bi nga xamante ni des fois dañuy seet si ay kilifa. Yaakaar naa kii ñu toogal tamit, yaakaar naa kenn dootu ko présenter, mais heure buñ ko ñëwee seet si rek dañuy waxtaan si li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Tey nag di ngeen dégg dëgg, parce que dañuy waxtaan si xam-xam, waxtaan si dugg-dugg yeeg génn-génn yi. Képp ku am jafe-jafe rek, boo teewloo émission bii di nga si jëlee njariñ. Si loolu la ñuy waxtaanee, waaye tamit du ñàkk ñu daal di dugg si ay actualité, parce que tamit xam nañ ko si li nga xamante ni moom mooy côté làmb ak yooyu doon. Waaye tey xam-xam la ñuy waxtaanee ak Serigne Cissé, spécial émission xam-xam. Serigne Cissé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal.
Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool tam wér. Noonu lañ def di ñaanal tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp sax borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaan ñi tëdd ci armeel yi, yal leen suñ borom jéggal, dugal leen jannaatul firdaws, suufus armeel si oyof seen kaw ci barke Seydina Mohamed. Ñi tëdd ci kaso yi, suñ borom génn leen ci, suñ borom musal ci ñëpp. Ñi tëdd ci hôpital yi, suñ borom yëkkati seen tawat, saafara seen tawat te musal ci ñëpp. Ñoo ngi ñaanal waa diaspora bi, di ñaanal ñëpp Yàlla fa seeni aajo ci barke Seydina Mohamed.
Tey nag dama bëgg waxtaan bi ñu areeraat Serigne Cissé naka lay ñaanee, Serigne Cissé naka lay seetee, Serigne Cissé tegtal yeeg yi naka la koy defee, parce que nag ñëpp xam nañ ni ñaankat nga, ñëpp xam nañ ni mën nga ñaan, macha Allah, mais day baax nga ñuy fàttali, parce que nag heure boo demee am keneen ku la découvrir, xam la te bëgg xam affaire naka lay demee. Moo tax tey émission bi dañ koy waxtaanee rek mu neex, nga xamante ni benn ak benn lay doon. Damay ñëw si li nga xamante ni moom mooy seet. Façon seet yi bari na, nit ñee ngi naan nii la ñuy seetee, kii naan nii lay seetee. Serigne Cissé, dama bëgg nga rappeler ma waat sa façon seet ak lan ak lan ngay seetee.
Waa seet bi moom dañuy seet ci ñetti mbir. Bi njëkk mooy dañuy def listixaar, jël sa tur ak sa sant ak sa turu waajuru jigéen ak santam, fanaanoo ko, bu ñu xëyee suba woola. Boobu benn la ci seet yi. Beneen bi tamit dañuy seet ci wàllum ramli, muy lay boobu nga gis mu am suuf si, nga xam ne daanaka seetu pël la, yu bari yu bari pël yi ñoo koy def. Moom it dañ ciy seet, muy ramli googu noonu. Moom da ñuy woo, ñu toog ci saasa, doo coupé sax, wala boo coupé 5 minutes nga waat ñu, ñu seetal la wala wax la ko. Beneen bi tamit loolu nga gis dugub jooju nga gis tamit dañ ciy seet, wante daa am neneen ñu ciy seete. Moom mu ñetti seet yooyu daal ci la ñuy seete. Nga xam ni buñ la listixaaree gisuñu la ci listixaar bi, dañ lay ramli ci lay boobu noonu, suuf soosu. Buñ la ci gisut, dañ lay xool ci pepp boobu noonu, bu ñu door la cee gis. Wante amaanam tey jii nii ñu xool la ci suuf soos da dund gis, ndax ramli boobu moom yombul nit koo mën a nekk ci àddina moo xool la te gisu la, moom amul, moom da lay gis force moom ramli googu. Ndax lu tax mu xaw a wuuteeg listixaar muy listixaar mën ngaa def listixaar, wante jëmmi nit ki dëgg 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 du la ko mën a partagé. Da lay wax ni la nit ki mi ngi ak liggéey, mu feeñal la ne nit ki kat liggéey nañ ko, wante nit ki kat am na tawat, wante du la mën a wax tawat gi fan la koy faju jee. Wante bu dee ramli nag mën na laa génneel ni la bëtu Saalum wala fee la ko mën a fajoo. Nga xam ne tey jii mën na ne la ci penku bi, demal ci penku bi rek, foofu dem di nga daje ko la faj. Yooyu yëpp ramli la koy génneel. Wala mun la sa liggéey bi la def kat diw moo la ko def, wala nangam ak nangam, ku mel nii la, ku mel naa la, yooyu yëpp ramli da la ko def. Wante bu dee listixaar nag du la mën a génneel yooyu yëpp, du la mën a wax ni la demal penku bi fa ngay faju jee, wala demal fee fa ngay faju jee, du la ko mën a, wala diw moo la liggéey, du la ko mën a, ndax listixaar moom daa am ci nu mu tënke. Donte seet yëpp moom moo ci gën a nekk seet goo xam ne mën naa la wax ne la moo ci dagan. Wante bu dee yeneen seet yi nag day dem ba dugg ci nit ki dugg goo xam ne sax loolu la lislaam doon bañ. Moo tax mu daganal listixaar.
Sànq dama dégg sa biir wax nga ne nit ki mën na la woo sax en distance. Kon seet dafay dem ba en distance, mën na sax, mën na bañ sax nga caage ne ngay ñëw si kër gi.
Waaw, daanaka ñi may seetal ñu bare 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 sax tooguñu fii. Man ñi may seetal ñu may woo moo ëpp ñi toog sama kanam di seetlu. Man moom noonu la. Boo ma woowee daal, bu ma jëlee sa tur ak sa sant ak sa turu waajuru jigéen ak santam, dañ lay seetal wala wax la li nga xam ne moo nekk ci yow. Ñaan nag li ci njëkk mooy ak seet, ndax docteur bi mën ngaa ñëw mu xam ni danga amee feebar, Sa bopp bi mooy métti wala sa biir bee métti, wax na day xam ni sa bopp bee métti, dana xam sa biir bee métti. Wax li muy njëkk mooy da lay consulter, seet la. Seet gi mu lay seet nag, lu mu ci jublu day xool ba xam feebar bi ban waxtu la la daaneel, comme ban bis la la daaneel, wala ñaata fan la am ci yow, wala ñaata weer la am ci yow, ak yan garab nga war a mën a jël, ak yan condition ci boppam fa lan moom lan la mën a kii taxawoo. Looloo tax ñuy consulter. Des fois nit dina ma woo di ma seetloo, wante damay xam ne ci biir ni may expliquer rek, damay xam ne lii mooy saafaraam, lii mooy tawatam, wante du ma xool ci tawat ba, dama koy laaj turam ak santam ak turu yaayam ak santam, ma seetal ko ba pare daal di wax ko la ma ci gis lépp. Kon ak ñaan mooy li njëkk, mooy ak seet. Loo mën a ñaan te mënoo seet tamit daanaka mook sero yem, wante loo mën a seet te mënoo ñaan tamit mook sero yem.
Lu ma lay njëkk a laaj moom mooy sutura bi nga àndal ci sa wàllum liggéey, parce que des fois da nga gis yenn sëriñ soo xamante da ngay toog seen kër yi, gis nit ñi rang, ñi taxaw, kuy buuxante beek yooyu noonu. Ma gis sa liggéey da nga koo def en discrètement, ay kilifa dañ ciy ñëw nga leen di seetal te kenn du xam sa morom ñëwoon na fi, wala sax ay kilifa dañuy ñëw te doo toog naan diw ñëwoon na fi, maanaam doo ko ndamoo, doo ko kii. Lan la ci loolu?
Ah non, ku suturaal sa bopp rek, si borom suturaal la. Te suñ métier mi moo médecin ñooy yam, lépp ci sutura ci lay nekk. Ndax médecin bi faj na kilifa, xalifa généraux, tiim na xalifa généraux ci yaramam, faj ko te mosoo dégg mu taxaw wax ko. Tiim na kilifa gu ne faj ko te dégg mosoo dégg mu génn wax ko fenn. Kon yaakaar na métier mi ñu nekk nag sutura la. Waaw, sutura boo ci bëggee jëriñ da ngay am sutura. Ñun sutura nag suñ borom dina ko mës a dénk. Waaw, ndax nit ko am kersa ñaareel day am sutura. Ci loolu moom moo tax ba kër gi doo fi ñëw fekkante fekk nit, doo fi ñëw fekk ay nit ñuy buuxante, doo fi ñëw fekk fi ay nit ñuy dagg ay ticket ak yooyu moom du ma ko def. Man moom mën naa xëy suba recevoir ñaari nit kese, doy na, li ci des ma continuer sama liggéey di liggéey. Mooy ñi nga xam ñoom laa war a liggéeyal, ma liggéeyal leen ak activité yi ma war a am ak li nga xam ne sama diggante suñ borom maak suñ borom la. Wante nag dajale mu fi ay téeméeri nit ak fukki nit ak juróom ak yooyu nga xam ne daanaka bu ma leen dajalee seeni aajo sax duma ko mën a saafara. Ndax tey ji imagine toi ki dajale 20 nit, kooku aajo ji yëpp mën kaa saafara ci benn bis, loolu mënta nekk sax. Ndax am na aajo yi doomu aadama yoo xam ne du benn fan du ñaar fan koo ko mën a saafara. Te da ngay gis ñu ñëw saafara la ko ci benn bis, jox la liñ lay jox ci benn bis, pare ci. Loolu mooy war a ba ñaare dañuy ñëw naa la dem naa ci sëriñ diw, sama feebar bi rang naa fee, rang naa fee te mënta saafaraw. Mu ñëw fenn rek far Yàlla def ma saafaraw. Ñaan da nga koy jox yitte, aajo da nga koy jox yitte boo bëggee mu saafaraw. Waaw, wante man moom fii moom amul buuxante, amul dara. Buñ ko bëggee dañ koy def, ndax la koy def yor naa ko, lay xëcc mbooloo ma yor naa ko, wante yooyu man nekkuma ci moom. Damay bëgg chaque jour may am sama indépendance bopp, di man di liggéey sama liggéey boo xam ne du ma am benn stress te du ma am benn kii daal, benn koo xam ne daal dafa may teg fitna. May bëgg daal liggéey sama liggéey boo xam daal day discret, ba pare liggéey boo xam ne day tege ci yoon, ba képp koo xam ne jëflante nga ak moom xolam dana sedd incha allah. Wante bu dee fukki nit ak téeméeri nit moo nekk fii, ñi nga xam ne ñoo nekkan sa ginnaaw yor sa liggéey, ñooñu danga leen di fàtte te loolu baaxul.
Beneen question bi lay laaj moom mooy si ñaari pàcc lay doon, parce que gis des fois da ngay gis benn ndaw wala benn nit koo xamante ni ay mbiram day dëgër, maanaam day tëju ba yaakaar dañ ko liggéey, wala mu tëju tëju ba nga xamante ni pour moom sax dafa umu. Est-ce que tey jii loolu noonu lan moo koy def ak aussi lan mooy saafara?
Waaw, loolu moom ñaar da koy def. Benn bi rab mën na di ko def, wante benn bi de kumute mën na di ko def. Waaw, mooy kumute rek ci mag ñi leen koy waxe. Wante bu dee kumute moom daanaka dama lay wax ni la bari na loo xam ne tey jii nii ndaw ñu bari ñoo um seen bopp, ñii ci wàllum sobe ci leen di taqoo. Nga xam ne sobe sax Sëñ Tuubaa daan na wax ne la day gàttaloo fan. Nga xam ne tey jii jamono ji yàqu ji nga xam ne xale jigéen ñi bari na nag yee mooy ma bari loolu nag, bu dee da nga kaa dëkk di ko def, bu yàggee da ngay dem tëju tëju rab. Léegi ci tëju googu nag da ngay jàpp ni dan laa liggéey te fekk na liggéeyul la. Day dem ba yow sax sa wàllum liggéey day dem ba commencé yàqu, nga xam ne loo amati day dem ba génn ci say loxo ba jeex tàkk. Nga xam ne pour nga dajale dara sax wala nga def dara sax day metti. Nga xam ne da ngay mujj ba yow da ngay jàpp ni sax nit ñi ñoo la ko teg te fekk ne nit ñi tegul ñu la ko. Loolu ak comité la, comité moom baaxul moom. Daanaka mën naa la wax ni la loolu moom képp koo xam ne dal na ko te jógoo ci moom, daanaka mën nga toog sa kër rek Di xaar bis bu rafet.
Kon jigéen mën na ub góor?
Jigéen day tëj góor, góor day tëj jigéen. Waaw, yooyu yëpp day am. Masalan sax bu dee comme ñu dugg ci partie boobu sax, bu dee da ngaa takk koo xam sax seeni mbir àndut, kooku mën na laa tëj ba bu la fekkante ji nga nekk millionnaire wala milliardaire, mën naa dem ba nekk la nga, mën naa dem ba nga nekkaat koo xam da ngaa pauvre, commencé waat comme liggéey. Waaw, bu dee da ngaa takk koo xam ne tey jii seeni mbir àndul, boo nekkee milliardaire wala millionnaire, mën naa dem ba say mbir yàqu ba nga nekk pauvre, koo xam ne doo yorati dara. Loolu bari na fi. Li may wax ni am na Sénégal gi. Bu doon émission boo xam dañ ciy woote, nit dina la woone la sama papa ba mu takkee ñaareel wala ba mu takkee ñetteel wala ba mu takkee aaw, yoran na àddina ak li ci biir, wan léegi yoratu dara. Te Da nga koy xool, loolu mooy yoon.
Booy takk jabar danga koy seet.
Loolu mooy yoon, ndax Yàlla ku nekk rek am na kum la booleel ci àddina pour nga war a nekk ak moom. Léegi nag bu la boolee koo xam ne, boo jëlee koo xam ne boolewula ak moom, ay jafe-jafe ngay am, waane boo àndee kim la war a booleel, boobaa siraatal mustaqim rek ngeen nekk. Loolu moom moo tax wante daal dafa jar ñuy xoolaat bu baax a baax ci diggante doomu aadama ak doomu aadama yi daal, ci wàllum tëju geek wàllum yëpp daal war nañ cee xoolaat bu baax. Beneen bi topp muy ci wàllu tëju googu, rab tamit dana ko def. Muy rab mën na la topp yàqal la, nga xam ne tey jii nii place yooyu yor day jikki-jikki di seey, di dem ndànk-ndànk, di jeex ndànk-ndànk. Nga xam ne boo daan xëy suba sax di jaay 500 000, da ngay mujj di jaay ay 200 000, di mujj di jaay 100 000, di mujj di jaay 50 000, di mujj di jaay ay 20 000, ba mujj gi yow sax 10 000 francs wala 5 000 francs day xëy suba tëla. Loolu rab tamit da koy def. Ci yooyu nag saa buñ ko seetee rek ba xool ni yow mii cadre rab la wala umute la wala liggéey la, boobaa dan naa la lii ak lii kat moom moo la jàpp. Kon condition yi ngay def pour mu saafaroo, incha allah.
Mu doon lu am solo si loo xamante ni wàllum tëju la ak yooyu noonu. Waaye tamit nopp, est-ce que am na, wala est-ce que tamit gars yi nuñ koy yombalee yombul yombul noonu la yombee?
Nooy nopp moom yombul, liggéey doomu aadama yombul. Ku la ko yombalal da lay nax, ndax Yàlla nee na lu ma bind lu nekk doomu aadama ma ko gënal. Ci gënal goo mu ko gënal, Yàlla du bëgg sax nit di sëriñtu nit di ko yàq. Pour mu jàpp sax day xaw a jafe tuuti, ndax Yàlla daa bëgg doomu aadama, daa fonk doomu aadama. Nopp yombul, ndax nit ak i noppam nga mën kaa xam tey jii ni rawxaanam, ba mën a xam biddiwam, ba mën kaa jàpp, loolu yombul. Ku la ko yombalal tamit da lay nax. Ci loolu nag nopp moom am na, wax dëgg Yàlla am na, ndax tey jii nii bu dee xam nga tey jii nii tabi'a doomu aadama bi, nga xam ne tey jii nii mën ngaa xam tey jii nii nit ki ban waxtu nga ko mën a jàpp, ndax nit ku nekk rek dafa am ay waxtu yoo ko jàpp. Am na doomu aadama yoo xam tey boo leen dee liggéey, bu jant bi génnee nga xam ne yaa ngi dox di gis sa takk ndeer, doomu aadama foofu mën nañ laa jàpp. Am na noob yoo xam ne tey jii 11 heures ci bëccëg jàpp midi nga koy def pour mu jàpp. Am na yoo xam ne ay 1 heure du matin jàpp 2 heures du matin nga koy def. Am na yoo xam ne fu ñu jullee tàkkusaan jëm timis foofu nga koy defee. Am na yoo xam ne fu ñu jullee timis jëm gee foofu nga koy defee. Secret bu nekk rek ak nan koy liggéeyee, te tamit doomu aadama bu nekk rek ak tabiam ni muy doxe. Nga xam tey jiitu noonu nga koy kii jàpp ko ba mën a xam rawaanam, yan sarax lay mën a lay defloo pour nga mën a am accès ci doomu aadama. Rawaan boobu nag boo ko demee ba xam ko ci doomu aadama bi, da lay digal xam sarax yi nga mën a génne ci sa diggante ak nit ki. Boo ko génnee ba pare nag da ngay am accès ci nit ki. Mi ngi mel ni appartement bii rek, nga ñëw tijji bunt bu njëkk bi muy buntu appartement bi, nga fekk néeg yëpp ubbeeku, néeg bu la neex. Boo fa bëggee soxla dara da nga ko fay jël, ndax sarax ba nga génne, comme misaal mi sarax bi mooy caabi ji. Léegi sarax boobu nag boo ko génnee pare da ngay am accès ci nit ki, foo ko jëmloo foofu lay jëm. Mooy waral ba tey jii nii ngay mën a jàpp rawxaanu nit ba nit ki foo ko jëmloo mu jëm fa. Loolu nag boo ko mënul daanaka pour nga noom nit day jafe. Mooy waral ba da nga koy noobal 3 fan rek mu commencé jàpp, après ñeenteel fa juróomi fan ndaw si demaat ci lim nekkan. Kon nag noo bi yombul, liggéey ni daal yombul daal.
Mais des fois di ngay gis nit koo xamante ne day nekk aaw, comme sama mbokku jigéen ñi, sama yaay yi, dañuy bañ wujju wala affaire yooyu noonu, xam nga. Est-ce que loolu noonu tey jii nii ku la woowoon wala dara, wala koo xamante ne day bëgg jëkkër ji jox ko bopp, wala koo xamante ne day bëgg a dëj jabar ji, fekkee jabar ji day dem di taxawaal, wala boog wóoluwu ko, wala affaire yooyu?
Waaw, bu dee da nga nekk cib sëy, bëgg sa diggante ak sa borom kër di gën a neex, loolu araamul, loolu dagan na.
Ndax loolu ak jaam sëy moom jaamu Yàlla la. Kon boo nee dama bëgg a yokk jaamu Yàlla gi, loolu day boo ko waxee ab jullit dana ci sawar pour jàppale la ci. Léegi nag bu dee da ngaa bëgg sa diggante sa borom kër gën a neex, mooy ci cadre nopp boobu ñu génn rek. Bu soobee Yàlla buñ ko seetee ba xam ne léegi lii la, dana ne nii ak nii ngay def, ñu jàppale la ci incha allah ba suñ borom neexal ko. Bu dee nag koo xam ne tey dafa nekk ci këram moom nii bëggul wujj moom, loolu leneen lay nekk. Loolu moom leneen lay nekk moom, waaw, loolu moom leneen lay nekk. Bari na fi nag, waaw, loolu moom leneen lay nekk daal. Bu dee nag koo xam ne soxnaam wóolul soxnaam, soxnaam day génn, kooku dañ koy dottal soxnaam, loolu dott lay nekk. Nga xam ne soxna si du génnati ci kër gi mukk, ci biir kër gi rek lay toog. Fi nga koy yemloo foofu lay toog, du fa buuse mukk mukk. Loolu ci aw dàll dañ koy liggéey ci dàll woo xam ne tey ji xamoo borom, da ngaa fore fenn rek xamoo borom, moo xam ci mbedd mi nga ko fore, moo xam ci sën bi nga ko fore, nga andil ñu ko rek, moo xam ni jor bi loola càmmañ ba ci leen la koy liggéeyal, nga def ko ca kër ga. Bu soobee Yàlla bu dàlloo génnut, ndaw si du génnati ci kër gi. Waaw, bu dee nag koo xam ne soxnaam moom leer na day moy wala jëkkëram day moy, am yoo xam buñ ko defee ku ko tiimati du nekk góor, wala ku ko tiimati tamit ay awraam dana yàqu moom, du jariñati mukk ci àddinaam.
Loolu am na solo. Gars yi, xam naa yéen a ngi toog di teewlu sëñ Cissé, di seetaan, di concentré wu. Nee naa leen tey si xam-xam rek la ñuy waxtaanee, ku nekk li la intéressé jëlal, waaye tey itam xam-xam képp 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 la ñuy waxtaanee. Ku si nekk nga xool si loo si jariñoo nga jël ko. Tey jii su ma jógee si nopp boobu noonu nga xam dama koy tegee ne leen, waaye damay ñëw si li nga xamante ni tamit sëñ Cissé moom mooy samp, parce que commerçant yi wala jaaykat wala nga nekk tey jii nii ñu fal la ministre wala député, ngay bëgg fi nga nekk nga yàgg fa bay bañ fay jógee, parce que tamit nga nekk si dara nga jég saay folleeku, loolu tamit neexu si xol.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Samp moom ñëpp a ko war a def, mooy commerçant bi, muy xale bi, muy mag mi, ñëpp a war a def samp. Waaw, ñëpp war a def samp moom. Ni ma koy misaale, mi ngi mel ni bâtiment fondement. Fondement bâtiment daa am ñaari façon fondement: bii faux terrasse la, bii étage la. Xam ñaari yooyu bokkuñu. Samp nag noonu la mel, da ngay samp sa bopp. Boo sampee sa bopp nag mooy war a ba yu baree bare feebar yi nga gis sax di dalaate du la dal, gàllankoor yi di dal nit ñi du la dal, tëju gii di dal nit ñi du la dal, jafe-jafe yi di dal nit ñi du la dal. Te foo ànd ak say morom dana la ràññee, foo ànd ak say morom tamit bu dansé doon ñëw suñu borom dana la ci dimbali, te say mbir dana yokk. Bu doon place nga, da nga yor ay yeneen i place. Bu doon koo xam ne da nga yëngu ci wàllum mbooloo, suñu borom dana def mbooloo mooma dana gën a bari, te da nga ci jariñu. Loolu lépp ci xeeti samp la. Samp nag dafa am ay façon. Am na yoo xam ne day am ay 5 at, am yoo xam 7 at, am yoo xam 10 at, am yoo xam 4 at. Ça dépend ci secret ba, secret samp ba nga yor rek. Wante samp moom nit ku nekk war na di ko def. Waaw, ku nekk war na koo def, ndax moom dafa nekk ñaan goo xam ne boo ko xasee def ba sa bopp ba pare, bu la neexee yeneen ñaan yi nii nga jikki-jikki rek yor sa benn butéelu kaaraange nga defaa nga xëppoo ko, raayoo ko rek. Wante ci année yii nii 5 at, bu dee samp boo xam diiran 5 at la, 5 at yow moom nit kuy noyyi moom mën la cee liggéey ba jàpp la, nit kuy noyyi mën la cee sacrifice ba jàpp la, nit kuy noyyi mën la cee yàqal. Te lépp loo xam ne tey jii nii fekk na la nga koy liggéey, bu soobee Yàlla day yokk. Bu dee commerçant nga wala looy jaay wala mbër nga wala nit simple rek ci nga yëngu ci dara, bu soobee Yàlla suñu borom dana ko yokk. Kon samp dafa nekk loo xam ne ñëpp a ko war a def. Gis nga Modou, nit ñi bu nay ci seen bopp. Man mii nekk sëriñ di ñaan, ñaata at maa ngi génn di ñaan, te tey jii nii sama yaram bi dama cee def ay millions. Moo tax ma ñimee toog di waxtaan ak yéen. Moo tax may ñimee tiim nit koo xam ne dafa feebar, ma ñime ko di ko faj. Moo tax may ñimee dékk aajo jàmm di ko faj. Moo tax may dugg ci ay mbër yi nga xam te ji 70 sëriñ lay def, muy mbër may dem ci ay sëriñ di joxe sama tur te dara du ma dal. Dama investir ci sama yaram bi ay millions. Kon yow nag, yow na la ko jaral. Yow sëriñ bi lay faj rek, war ngaa jàng ci sëriñ boobu, xam ni sëriñ bi saga moo bàyyil boppam, man nitu ordinaire gi waruma bàyyi sama bopp. Ñaan dafa am, gëm leen ñaan, ñaan dafa am. Fii sëñ bi ku gëmul xar la xuufa, xar la xuufa ni la fuuf. Sëñ Fallou Mbacke sama yaakaar ja moo ko waxan. Kon gëm leen ñaan, ñaan dafa am. Dee leen ñaanlu, mooy waral ngeen ni mos di mosale. Mos nag mooy di am ba pare di dimbali say mbokk wala say ñooñ. Wante daal nit ki daal na la saw yaram gënal, sa dundu na la gënal, sa bakkan na la gënal. Boo bàyyee sa nit ñi ak sa bopp, li ni bëgg muy fekk la ci kaw lal Di la seet si rek la ni def baa yaa ngi tane wala kañ lañ koy robi rek. Waaw, moom boo jógul sa bopp moom ñu bàyyi la ak awkat bu mag ba rek. Boo dul awlu dan lay bàyyi ak awkat bu mag ba rek mu aw la.
Morso bu weex.
Waaw, mooy morso bu weex rek aw la dugal la ci biir bàmmeel. Kon wal yasbullah, nit ñi daal nan gën a foogwaat seen bopp, surtout moment jamono ji ñu nekk. Sénégal dafa gën a tar, soxorante gi bari, liggéeyante bi bari, surtout cadre moodu moodu yi nii tukki ñoo gën a sonn ci àddina. Seen mbokk yi kese leen di liggéey. Barke salaatul fatiha, moodu moodu yi seen mbokk yi rek leen di liggéey. Ñii seeni rakk leen di liggéey, ñii seeni rakk yi jigéen, ñii seen doomu baay, ñii seeni jabar, ñii seeni yaay, ñii seeni loolu ñoom kese ñoo leen sonal. Ñii buñ tukkee jàpp nañ ni jabar ji mu bàyyi ci kër gi lay jox lu mu liggéey, ñu koy dëddaleeg digganteem ak jabaram. Boo xoolee sëyu muudu muudu bu fi tas wala jabaram, boo xoolee fameem ñoo nekk ci biir di yàq sëy bi. Loolu nag baaxul. Koo xam da laa woon ginnaaw di tukki ngir daan doole, kooku nga koy tegaat beneen stress tamit, loolu baaxul. Waaw.
Sànq damaa dugg si néeg bi ngay liggéeyee, ma gis fa façon ay layu, ay maanaam façon xeetu liggéey bu nekk. Loolu lan la? Différence bi bokkul wala ni ngay façon liggéey bi la?
Waaw, loolu moom néegu ñaanukaay moom lu ne mën nga ko fa fekk, ndax chaque jour ak la ñuy liggéey ak chaque jour la nga fay fekk daal. Moom néegu ñaanukaay la daal. Wax dëgg Yàlla yooyu moom du dara. Waaw.
Mais sëñ bi, damay ñëw si gileem. Façon gileem, damay dégg ñu ne gileem dafa bëri ay njariñ, parce que nag après nag dinaa xel di ñëw nag nga may décortiquer mala bu nekk lan nga si mën a jëriñ, wala ay petit cola, affaire yooyu noonu, bu si nekk nga wax ma si njariñam. Léegi gileem laay ñëw man, maanaam est-ce que tey jii damay dégg naan gileem liyam day faj, liyam day faj, liyam day faj. Est-ce que tey jii gileem mën nga si génnee ay façon xam-xam yu bari? Xam naa nag nit nag du wax secret, mais nga mën ñu see wax tuuti rek pour ñu comprendre.
Waa gileem moom léppam njariñ la. Moom buñ ko reyee ba pare, bu dee borom xam-xam ma nga fa, dara duñ ko sànni, léppam njariñ la. Waaw, jëmmi gileem googu sax tey jii ni gileem lu ko ëpp martaba ci rabu àll yi li Yàlla dagana pour ñu lekk ko, gileem moo ci ëpp martaba. Moom ndax boo xoolee yonent bi alayhi salaatu salaam yéeg na ci, saxaaba yeeg ñëpp. Kon da ngay xam ne loolu mook fas, da ngay xam ne loolu lu am barke la. Gileem nag day yokk pouvoir doomu aadama bi njëkk, muy boo bëggee pouvoir, comme tey jii nga nekk ci état, wala nga bëgg a dugg ci lu mel ni wàllum politique, wala nga nekk mbër, wala nga nekk koo xam ne daal bëgg nga say mbir yokku daal, wala nga yor ay entreprise, wala nga nekk commerce, loo bëgg a nekk rek te bëgg caa yokku, gileem aay na ci. Loolu nag day nekk secret boo xam ne ci kaw ñu xool nit ki ay mbiram ba pare, buñ ko xoolee ba pare mën ko digal gileem bi mu def ko, ñu saraxe ko, def ko liñ ko defee, dafa koy ñaan. Loolu tamit mooy li njëkk ci li may wax, muy day yokk martaba. Beneen bi ci topp tamit, boos bi nga gis nii mu nekk foofu, am na lu ma ci yor fee sax, moom it day dox ci lu mel ni xeeti bayre. Waaw, moom it day, waaw, boosi gileem boobu loo ci am lu mu tuut tuut rek daa am yu ñu koy liggéey, dafa la ko téere wala soit ñu am lu ko liggéey wax la da nga koy defee. Moom it bayre bu garaaw a garaaw garaaw, bëy, xar, nag, gileem boo leen tegal nee ñu àndi di dox, ñëpp gileem gi leen waxtaane ngir sut gim ko sut ak wala na muy doxeek wala nangam nangam ak yooyu noonu. Noonu ngay mel si doomu aadama yi nag. Bu dee léegi nga gis seen néeg bi nag, gis nga fa sébriti gileem. Muy sébrit mooy loo xam ne da kaa lekk ba pare te reesagul, ñu rendi ko fekk ko ci biir, ñu weer ko ba moom mooy sébrit bi. Sébrit boobu dañ ci nit koo xam tey jii ni saytaane da koo jàpp, da koy faj. Day faj kaaraange, day faj ak tëjur comme kumute gi nga doon wax, da koy dox. Am na yoo xam ne boo ko boolelee, boole ko ay suukar ak xorom ak lu benn sunguf bi ànd nga boole ko di ko sangoo, kumute goo mos a kumute suñu borom dina la ci dimbali. Day dox ci wàllum bayre tamit. Waaw, day dox ci wàllum bayre moom sébrit boobu. Kon gileem bari na ay njariñ. Bu dee laar googu nga xam ne mooy geen gi, loolu di féete ci suuf nga xam ne mooy kii karaw gi mujjee ci geen gi noonu, loolu tamit ni la amee solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nag daanaka dañ koy tënk rek, bopp boobu dañ cee liggéey lu mel ni wàllum bayre. Bopp boobu tey jii nii bu la ko nit doon liggéeyloo, tey jii nii boo ko pareen ba dagg xaatim yëpp def ci turam ak yëpp, même nit ki atim bëgg a dund yëpp da nga ko ciy boole waale. Bu dee tey jii nii dafa bëgg a tukki, wala tey jii nii mu moo xam muy jour moo bëgg club sangam ak sangam sangam yëpp da nga ko ciy boole. Boo ko boolee nga sox ko, boo ko soxee ci gémmañu gileem gi nga koy sox, ŋaawee ko perkaal bu weex, Loolu nag fan koy def sëriñ baa ko xam. Waaw, bu ko defee, bu ko fa defee, bu soobee Yàlla, yaakaar naa ba keroog muy faatu, loolu mu dugal foofu dana ko jariñoo, dana fa jaar. Bu dee ay Italie nga ko programme wala France wala nangam nangam, même donte dafay dem sax faatoo fa, dana fa dem. Waaw, yooyu yëpp nag dafa nekk loo xam lu am solo. Ci samp yooyu ma lay wax noonu, dañ koy def ci gileem, dañ koy def ci gileem, dañ koy def ci nag, dañ koy def ci xar. Wante ñaan bu la gën a kawe moo la gën a ëpp njariñ. Waaw, loolu moom na ci nit ñi bàyyi xel baax. Wante gileem bari na ay façon, ay yoo xam ne buñ ko doon wax fii ba suba duñ fa jóge. Gileem gu tëdd nii rek ba jóg, nga dàq ko mu jóg rek, côté bi mu tëddee woon noonu rek, Yàlla bu mu ko tëddee côté ak càmmoñ, nga fexe ba am ci suuf soos rek, loolu tamit ni la amee solo bu baax a baax a baax. Bari na njariñ daal. Gileem gu naan ba pare nga jël ndox ma nu mu toll baax na rek, nga am ci tuuti rek. Loolu tamit ni la baaxee ci nit koo xam ne tey jii nii mënta yor dara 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 dara, lu mu yor day dem ci wàllum koom-koom wala wàllum place wala nangam, lu mu yor rek day yàqu. Ni la baaxee loolu tamit ci yoo xam ne moom lay àndal nga jëfandikoo ko. Kon gileem daa am njariñ de.
Ba émission bi du pare, gars yi di la woo rek.
Ah non, moom bëri na njariñ lool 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 sax. Gileem moom wax dëgg Yàlla moom foo ko takk ci njariñam weesu na fa moom. Waaw, foo ko takk ci njariñam weesu na fa de, wax dëgg Yàlla.
Waaye gileem waay, macha Allah. Tey mu nekkoon loo xamante ni loo am solo la. Mais sëñ bi, dama bëgg nag ma dugg si làmb gi tuuti nag. Xam naa yaakaar naa ni sax damay ñëwaat si kii bi après ñu tëj ko. Waaye nag sa mbër mi temps yi coow li bari na de. Modou Lo Balla Gaye ngi wax nag yooyu noonu, effet yooyu de, coow li bari na de sëñ bi.
Waaw, loolu moom làmb la rek. Modou ak Balla Gaye xam nga moom daanaka ñooy làmb. Ndax bi làmb deewee wala làmb tollan ci benn moment boo xam ne dañuy sóoraalante, Modou ak Balla Gaye ñoo ñëw dundalaat làmb. Yenn signature yi nga gis tey ji ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax. Yaay yi nga gis mbëri di takku ay signature, dama bëgg a dimbali sama yaay ak nangam, sama yaay daa sonn ak yëpp yooyu, ginnaaw Yàlla ñoom ñoo tax ñu ko ñoo tax daal. Kon ni nga gisee tey seen benn moment mu kii kase làmb yéegal ko, noonu la ñoom Balla Gaye ñëw ak Modou Lo yéegal kase làmb. Ay naataango lan, Balla Gaye ak Modou Lo moom ay mbër lan rek, yëfi mbër la ni def rek, tontante wax tontante day neexal làmb daal, day tax bu làmb nelawan làmb day yeewaat.
Li nga gisee seen kii, jàppoo ni gisoo ni seen combat dina taxawaat ak yooyu noonu ak par rapport ak sànnante xeer?
Ah, man de wax dëgg Yàlla kiiwu ma ci de, man moom déggante naa ak Modou bu yàggu rek. Wante man moom li may wax chaque jour, man moom ab sëriñ day yem ci cadre sëriñ daal. Waaw, muy mbër mi am na làmb rek, war na leen ne de jël naa làmb sàngam wala làmb sàngam laa bëgg a jël, ñu xoolal la ci, liggéey la ci ni la jëlal. Boo ko jëlee nag te tàggu wooñu, boo ko jëlee te tàggu wooñu wax ñu tamit, dañ lay fekk si ci la nga bëgg rek. Yow li war suñu diggante yow def ko rek, ñi li war suñu diggante yow ñu def ko. Dégg naa leen nag ñuy waxante yooyu, wante loolu moom làmb la rek. Wante bi li ma ciy wax daal muy Balla Gaye dafa war a xam ni Siteu lay bëreel, moom mu bàyyi xel ci combat boobu te bañ kaa yombal, ndax boo ko yombalee rek mën nga am lu la naqari ci kaw Siteu. Waaw, Modou Lo bëre na ba pare, léegi nag da lay déstabiliser ba doo talati sa làmb ak sa diggante ak Siteu. Léegi nag Siteu ngay may avantage muy dugg ci làmb ji, yow ngay tontanteeg Modou Lo di lijjanti fu Modou Lo nekk ak fu mu du nekk, te fekk na ka nga war a dajal moom moo ngi ci yow bu baax a baax. Loolu daa jar a bàyyi xel. Gis nga mbër saa boo amee làmb duggaat ci beneen mbër rek, boo amul sens làmbam jooju mën na ci am problème, ndax day dem ba ak coteel mën na ci am. Mën nga cee wax, mën ngaa wax kële loo xam ne ay nitam mën nañ cee gis seen bopp ba sa suuru làmb dana def seen kéemtalaay kàttan ba doo am ndam. Ba doo am ndam. Moo tax mbër des fois mooy indil boppam ay noon. Mbër yëpp nañ ci bàyyi xel, ku amati combat na siifar sa combat. Boo attaqué beneen mbër boo xam amul combat, ay nitam ak i mbokkam da leen def retour pour sa combat boobu nga jëm doo ci am ndam. Ndax boo amee ndam moom ngay gën a sonalaat. Moom it day def kéemtalaay kàttan ba doo am ndam sa bis boobu. Loolu mbër yëpp a ci war a bàyyi xel. Moo tax mbër da ngay gis mbër yi mag, ñaata mbër yi mag nga gis ñu am combat topp benn mbër boo xam amul combat di ko attaqué, te bu ñëwee day daanu. Loolu moom moo koy waral. Moo tax it Balla Gaye yooyu da koy indil ay noon rek. Yooyu amul njëriñ, mën naa bëreeg Siteu ba pare diggante moom Modou Lo bu waree taxaw day taxaw. Waaw.
Yow bëgg nga ko, yow bëgg nga ko.
Man Balla Gaye bi mu bëreeg Modou Lo bu njëkk ba fekk na ñaanalu ma Modou Lo. Bi mu bëreeg ñaari combat yi Balla Gaye bëreeg Modou Lo yëpp fekkuma ci Modou Lo. Man Modou Lo fi ma fekkee ci Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, ci laa commencé soobu ci Modou Lo. Wante nag bii du yooyu de, bii du yooyu de. Modou jamono ji nii ginnaaw gi daa am doole de. Waaw, yorut ginnaaw xale de. Loolu daal laa koy wax, muy Balla Gaye, keneen ak keneen si yem. Waaw, Modou na jël xale yi may leen chance daan leen. Ay Sa Thiès ak yii ay Reug Reug na leen Modou jël may leen chance daan leen.
Keroog moom gis naa si stade bi Reug Reug mel dafa bëgg a bëri ak Modou Lo.
Non, boo xoolee sax combat ay Sa Thiès, ay Modou Lo, ay Reug Reug Modou Lo, yooyu mooy combat yi neex sax. Yooyu moom mooy combat yi neex yoo xam ne bu ko Modou defan mooy gën a saf daan. Sénégal danoo sàpp ci Balla Gaye Modou Lo, sàpp ci Eumeu Sène Modou Lo, sàpp ci ay Lac de Guiers Modou Lo. Waaw, yooyu dañ cee sàppi daal. Gis nga Balla Gaye nii mu def ne may Siteu sens, Eumeu Sène noonu la war a def may tamit xale yi sens. Nan may Alioune Seye sens. Bu dul Eumeu Sène tamit na ko promoteur yi jàmbaar alburax ñëpp nañ jàppale Alioune Seye tëggal ko combat. Am na ay naataangoo ci làmb nan ko tëggal te sooful te mbër la. Am na ay supporter, du soofal bis day ñëw bëri nga daan ko wala mu daan la. Kon na ko promoteur yi jàppale. Wante daal li ñuy wax moom làmb moom reenu ñaambi la daal. Reenu ñaambi la, kenn xamul fan lay damme waaw.
Yaakaar naa am na solo. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak Serigne Cissé borom Tawfekh, yaakaar naa kenn dootu ko naatable, kenn dootu ko présenté moom Serigne Cissé. Tey nag nee naa leen à chaque fois, comme ni ma ko waxee woon au début, xam-xam lañ si xam-xam lañ doon waxtaanee, waaye tamit du ñàkk ñu duggal si làmb ji comme ni ñu koy waxee. Waaye avril bi tamit am na Lac de Guiers Ada Fass. Waaw.
Lac de Guiers Ada Fass moom maa ngi ñaanal Yàlla Ada Fass am ndam ci kaw Lac de Guiers. Te Ada Fass laa faral, ñaanaluma Ada Fass nag, ñaanalaguma ko, wante Ada Fass laa bëgg mu am ndam ci kaw Lac de Guiers.
Ada Fass
Moom laay ñaanal ci sama xol mu am ndam ci kaw Lac de Guiers. Ñaanaluma ko nag.
Engagé goo ko maanaam.
Engagé wu ma Ada Fass, wante bu ma sañ mu am ndam ci kaw Lac de Guiers. Waaw, incha Ah déedéet, nit nii la moom boppam.
Lu waral lool?
Man ngaa xool nit ki mu neex la.
Waaw.
Wala seeni mbir nga xam ne war naa mën a dëppoo nga ñaana ko rek. Kenn moom ma di. Maa moom sama bopp de.
À part ñaan bi nit nga.
Nit la, damay far. Wante contre Ada Fass Lac de Guiers, Ada Fass laa faral.
Sëñ Cissé faral benn mbër, loolu mbaa du metti?
Ah du dara, dañ kaa faral rek, dañ koo faral rek. Dañ koo faral rek, na fonk làmbam jooju bu baax rek.
Kon baax na, kon yaakaar naa lu des dañuy duggaat si xam-xam bi wala ñuy tëj.
Ah yow kay yaa ko rek, yow kay jot boo fii ba soo boon doon laaj dara la tontu, ndax tontu yi moom nekkul loo xam dañ koy télécharge. Lu nekk la ci ñun la rek.
Waaw, kon bu ko defee léegi li may laaj si faar yi, gis naa fi ay faar, man xaw ma faar lan la, man maa ngi xool faar yi, man faar yooyu noonu faaru lan la sëñ Cissé?
Faari mbaam la rek, faari mbaam àll la, mbaam sëf, faari mbaam sëf la rek. Day moom day dox ci lu mel ne wàllum kaaraange yooyu, da si dox daal. Day dox tamit ci gàllaaju kër daam yu muy àndal nag, boo ko kii pare nga laxas ko, dàkk buntu kër bi ci digg bi, nga gas ko suul ko foofu. Moom bu dee seytaane wala nit ku lay liggéey wala muy rab wala muy jinne, lépp rek luy yàqale suñu borom dana la ci musal daal. Waaw, bu dee nit koo xam ne daa yoroon liggéey sax bu kaa def ci kër gi moom yaakaar naa bu duggee du taxaw, day génnaat ci saasa. Bu doon seytaan tamit noonu lay def, day génnaat ci saasa. Faar goo nga gis tamit ni la mën a làmb lool. Ni sa mbër bu aman làmb nga jël faar googu noonu am loo ci bind, door a bind turam, nga bàyyi ba mbër mi waaj a bëree nii nga xam ne tey jii nii ñoom ñaar ñi ngi xëpp ay gàllaaj, nga tàngal ab ànd ba mu tàng jër jër, nga ruur ci faar gi bàyyi ko noonu muy tàng. Yax yi doomu aadama noonu lay mel, day mel ni yax yi ngay tàngal. Mbër mi daanaka cëram yëpp dara du ci fonctionner, yëpp lépp